Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, dellu si waat nañu ak yéen ci sunu émission bi nu tuddee njàngaleem diine. Fa tabaarakallaahu, muy émission boo xam ne ngeen di ko seq ak seen mbokk al oustaz Mor Thiam, muy amit ci waxtu wi tey ji Yàlla dogalaat na mu ngi am. Waaye tey ji format biñ koy jëlee dafa am ñu daan def di ubbi téléphone di tontu ay SMS wala tontu ay message ci mail bi. Tey jii nag dañuy jël beneen format. Forme bi ñu koy jëlee tey nag mooy dañuy woo sunu mbokk al oustaz Makhtar Sarr, ñu dalal ko ngir jàngat benn ci masala yi nga xamante ni bii dafa am solo. Laata loolu ñu nuyu masawu sunu mbokk yi nga xam ne ay mutarabbisuun lañu nekk ci ñun, muy ku mel ni Hadj Moustapha Ndiaye ak ku mel ni Seyda Fatima. Ñu masawu leen, jéggalu leen, ndax tey qadiya bi moo laaj ñu defee ko nii. Nuyu waale bokk auditeurs yi nga xamante ni tamit dañ daan am seen laaj di ko yónnee di ko laaj. Ñu bëggoon ñu may nu comme lu jiw wi jeexul jógu fa. Tey jii ñu jàngat masala bi, mu nekk bind ci ñun, nekk fàttaliku ci ñun, nekk leeral ci ñi ci des. Te mooy baat bi nga xamante ni bi mooy li ñoo tuddee ci passé ay kinaayaat. Kinaayaat nag xam naa ni danaa bàyyi sama mbokk al oustaz Makhtar bu nuyoo ba noppi ziyaar ko. Xam naa ni nag képp koo xam ne am na café rek man na koo indaaleel. Xam nga sant bi moom du neex a tudd ci yoor yooru àjjuma, waaye di leen xamal ni nit ko amul moroom la, tabaarakallah, di doomu daara, di gëstukat, di jàngalekat, di yeetekat, di nit ko amul moroom, di rakk tamit ci sunu mbokk, sunu wëllëre, sunu soppe al oustaz Modou Fata, di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal wuy jur ya jiitu, Yàlla teeru leen te teral leen, macha Allah. Su ko defee al oustaz, ñu jox la nga nuyoo rek, xam naa ni du yàgg. Su ko defee dinaa la préparer café ci suuf, incha Allah.
Gannaaw bi nga jeexalee sa bos ba noppi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Dañuy sant Yàlla sunu boroom subhaanahu wa taala, di julli ci ndawam li mu yónni ci nun, sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ko defee dañuy gàttal nuyoo bi rek, yëkkati yëpp teg ko ci sa loxo, nga tegal nu ko ci képp koo xam ne mi ngi ci kër gi, moo xam ñi jiite wala ñi ñu jiite. Nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo nuy déglu fi mashaariqi lardi wa magharibiha, fu nu manti nekk ci biir réew ak bitim réew. Nuyu nanu leen, ziyaara leen. Defee li may wax léeg-léeg rek ci yenn jataay bu waxtu wi xatee, ma ne arabal xaju fi, wolofa la fi xaj. Ba defee ñiy déglu ñëpp gannaaw moom la ñu jekku, ba defee ñu am lu nu for balaa jataay bee jeex. Gannaaw nag ci ay minute la ñu tënku, ñu yemale foofu rek nuyoo bi te dugg nag ci li nga xam ni moom moonu yëkkati, te mooy loo xam ne lenn la ci dundu jaam bi ci kaw suuf, muy lu jëm ci wàllu sëy, ci nga xam ne yi defar société bi la bokk. Bu dul woon sëy, kon nit ñi duñ leen mën a identifier. Mais boo gisee chariatul muhammadiya indi sëy, mooy pour ñu mën a identifier nit ñi comme ni ñu identifier kër yi ak tur yi. Lislaam bi mu dikkagul ci yenn xeet yi ba tey sax pëccëxoo moo amoon, te mooy lii gaa yi wax làmb golo ku jot daane. Loolu nag golo yaa ko moom. Defe naa loolu ku miin faw Saalum wala yeneen i bërëb daan ko dégg. Loolu nag nga xam ne mooy désordre, nga xam ne organisé wu nu dara. Lislaam dafa ñëw nag fekk sëy ñu tëralee ko noonu, mooy fu waay jotee ku mu xemem jëfandikoo ci lu dul yoon, daal di dem mu dem wala ci geneen anam te nañ ko daan defee. Lislaam bi mu ñëwee nag la jël jigéen ne ëpp na loolu. Jigéen ëpp na jot jëriñoo.
Est-ce que
Waaye nag dafa war a tegu ci yoon ba ñu delluwaat jigéen cëram, gëddëm, ba nga xam ne kenn du ko jot rek jëriñoo. Mais balaa nga koo mën a jëriñoo daa am fooy jaar. Fi ngay jaar nag, lislaam utal ko ay yoon ne fii la, nii la, kii la. Yow mi bëgg ñu ne la kaay, noo mel? Bu dee ci lislaam, góor gi bëgg a takk, ñu laaj la jullit nga am déet.
Boo ne jullit laa, ñu ne kaay ñu seetaat leneen. Boo ne duma jullit, ñu ne la bàyyil ba nekk jullit. Waaye mënuñ laa may sunu doom ju jigéen te tuuboo. Nee nga jullit laa, ñu ne la ñaata soxna nga am? Nga ne ñeent laa am, ñu ne la bàyyil ba wàcc kenn. Mënuñ laa may juróomeel. Nga ne waaw, ñeent laa am de, mais damaa fase kenn ki. Ñu ne la kañ nga ko fase? Nga ne ah, xam naa ci ay un mois yooyu lay toll. Ñu ne la ñaata pase la? Nga ne waa, benn yoon rek laa ko fase, dama ne ko fase naa la rek. Mi ngi iddawu, jeexagul. Ñu ne ko buñ la mayee beneen, juróomeel lay doon. Bàyyil ba iddaam jeex. Su iddaam jeexee, boo ko jëlaatul, ñu mën laa may beneen. Waaye fekk yaa ngi fase ndaw si fasem payle muy sa ñeenteel, mënuñ laa may soxna fekk iddaam jeexul. Sart yooyu dajaloo ci ku góor ki mat, ñu ne léegi nag ndaw si nga xam ne moom la ñuy bëgg a maye tamit, danañu seet ndax newul ci buum, ndax newul di iddawu. Iddawu nag am na iddawu ku ñu fase, am na iddawu tamit koo xam ne nii jëkkëram dafa faatu, ñu koy tuddee tenji. Waaye tamit am na lu ñuy tuddee laablu. Laablu mooy jigéen ji nga xam ni dañu yëg ne am na lu ko topp te jëlewu ko ci sëy. Shariatul muhammadiya bu yëgee ndaw soosu noonu le du ko mën a maye lu dul ne dafa laablu. Masala mu mat a leeral la tamit ci jamono, muy masalam jigéen ju ñu takk ci kaw ëmb. Loolu noonu la léeg-léeg dafa am. Ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg dañoo àttewoo seen xel ci diini, dañu naan waaw, nañu tas sëy ba rek, buñ ko yëgee ndaw sa bu amee doom ñu may ko ko. Waaye kañ la loolu di am ñu mën a tas sëy ba mayaat ko ko? Mooy biñ ne alxayri jib na, waaja jotu la wéet ak ndaw sa, ñu yëg ne ndaw sa dafa wan na lor. Su boobaa dañu naan nañu tas sëy ba ba keroog ndaw sa wasin ñu mën ko ko mayaat. Waaye bu dul loolu, waa ji may nañ ko ndaw si, yëg na wala yëgul, moo def wala deful, mu dem ànd ak ndaw sa ci kaw ëmb bi, loolu taxrimu ta'biit lay dugg, mooy araamuk dappati ko. Ñu ne mais waa ji yëguloon, ñu ne waaye ndaw si yëg na. Du waa ji rek la ñuy xañ ndaw si, mais ndaw si tamit dañ koy xañ waa ji. Kon ku takk jigéen ci kaw ëmb, ànd ak moom ci kaw ëmb, daf lay xaraam, amatul baada zawji de, mais day dugg ci taxrimu ta'biit ni ko Cheikhul Xalil waxee. Yooyu noonu ci ndaw si muy iddawu dañ koy seet ak yeneeni sart yoo xam ne nii bu dajaloo danañ mën a may ndaw si waa ji. Loolu nag beneen point la bu yaatu. Waaye beneen bi nga xam ni moo nu tax a jug, bu ma la bàyyee nga dugal foofu li ngay dugal, ñu dugg ci incha allah.
Waaw, tabaarakallah, macha allah, fàkkal nga mawdon bi fi muy tëdd. Te mooy sunu borom boggul rek adduna bi dox ci anarchie. Dafa bëgg lii fi bàyyi àdduna bi di jaar ci aw yoon. Loolu moo tax lépp ci lislaam dañ ko yoonal. Te comme sunu borom dafa bëgg ñuy ànd, léeg-léeg teqalikoo di am. Parce que ànd boo gisee am teqalikoo. Tudd nga fi léegi ay idda. Teqalikoo mooy waral yooyu. Di ko léeg-léeg dafay am yuy am. Nit ki wax lu leer ci baatu passé, ñu xam ne kii li mu wax leer na. Mais léeg-léeg ñu indi ay baat yoo xamante ni bii du leer. Du leer. Baat yooyu nga xamante ni bii ñun dañ koy faral di wax ci suñu penc. Surtout muy lu mel ni baat bi xew ci théâtre yi passé nii. Nga xam ne ay baat la yu ñu indi. Wax ko, boo fi fanaane yaa fi bàyyi sa bopp. Yu mel noonu. Yooyu lañ bëggoon jullit ñi ñu jàng ko. Ba jullit ñi xam lan moo cay seen taxawaay. Ba ci suñu biir sëy yi dootuñu ca am benn lëndëm lëndëmu xol. Wala lëndëm lëndëmu xel. Ensuite tamit taalibe yi nekk ci daara ji di jàng. Taalibe yi nekk ci daara ji di jàng dolleeku ci ay bind. Loolu moom mooy jubluwaayu wax bi.
Macha allah. Li ñaan laaj nga laaj bi fi laaj bi yeyoo ngir ñu laajee ko fa. Mooy indi nga xew-xew muy actualité. Ku ko wax ak ku ko waxul, ku ko yëg ak ku ko yëgul, lu mat a waxa. Ndax dafa am lu jamono indi muy phénomène télé yi, rajo yi, théâtre yi dugg, ay série dugg. Fan yi noonu nga ko waxee, ñu bari seetaanee ko noonu, mooy ku wax ak soxnaam nekk bitim réew, ñu jàppante ci kàddu. Xuloo lañ koy tuddee ci biir sharia, comme ni ko wolof di tuddee xuloo la ko sharia yi di tuddee xuloo. Ba waaja dënnam yëkkati ko, mu ne ndaw si guddik tay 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 boo fi fanaanee na nga fi bàyyi sa bopp. Danañ jëkk ci loolu. Ndax wax jib na ci ñu ne sëy ba tasul, ñii ne sëy ba tas na. Waaye nañu jàpp baatu sëy ba tas na ba ma dikk leeral lu tax sëy ba tas. Nañu jàpp baatu ku ne sa soxna.
Boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp. Loolu sëy bu tas la, tasar. Waxuma tas rek de, waaye tasar la def. Waaw, xam nga dafa am tas ak tasar, mën na tas ta du ne tasar, waaye boobu dane tasar. Léegi nag ñiy déglu nañ ma bàyyi nopp lu tax sëy boobu tas ak ku ne woon sëy bi tasut. Bu dee am nañu yaatug dënn nag delluwaat ci téere yeeg masala yi, ñu mën a bàyyi nag xalaat yi te dellu ci texte yi. Ndax inna diinana mabniyun ala naqli, mais la ala munasabati al aqli. Diina ji ay texte moo ko fondement, mais nekkul xalaat. Bu dee xalaat ku ne rafet le na ko, waaye buñ dajalee xalaat yu rafet yépp nag, asdaqul xadiisi kitaabullah.
Allah.
Wax yépp bi ci gën a dëggu mooy téere Yàlla yi, yoon yépp bi ci gën a jub mooy yoonu yeneen ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee fase dafa am ñeent yu Seexul Xalil ubbee bunteem ba, muy ëhlun, qasdun, mahallun ak lafzun. Ñeent yi mooy dajaloo ci passé. Mooy ki yeyoo fase, jubloo fase, ak ki ngay fase, ak baatu fase. Ki yeyoo fase boroom kër la. Kon léegi nga dégg la yeneen téere ya ko firi ak ya ko tiim ci ngirum imaam Malik. May ma tamit foofu balaa maa continuer ma leeral ni maa ngi wax en tant que ku gëstu li ma gëstoo kës néew, ma xóotal ko ci madhabu imaamu Malik. Dana yell tamit léeg-léeg boroom xam-xam bu nekk buy wax mu wane ne mi ngi leeral madhab tel. Lu ko mooy da nga jaxase bopp yi, ñu ne diine ji kat kii day wax lii, kee wax lee. Fekk d'accord, ki wax leeralut yi waxam fan lay waxee, kële it leeralut waxam fan lay waxee. Waaye bu leeree ne kii mi ngi wax ci madhabu Malik, kee di wax ci madhabu Shafii, mënuñoo déggoo. Mais bu dee ci madhabu Malik rek la, mën naa am ay werante nag, waaye mën nañoo jël ba ca gën a wér. Su ko defee maa ngi wax en tant que kuy wax ci madhabu Malik ak it di défendre madhabu Malik. Ndax imaam Ulusi dafa wax ne boroom xam-xam bu ne wareef la ci moom mu défendre ngiram. Boroom tafsir bu mag boobu. Ndax ngir yëpp buñ nangoo ne alal kitaabi wa sunna, kon amul benn boo mën a ne duma ca aju, wala dama fi bàyyi bii dem défendre bële. Ci benn nga mën a aju, mënoo aju ci ñaar. Lu dul ki yaatal gëstoom nag di tibb yi masala di teg. Waaye amatu naas dañ ne kenn du leen boyal ñuy tibb ci ngir mu leen neex, mais dañ leen di tënk. Ndax lu ko mooy Ibnul Qayyim lam waxoon mooy dugg si, mooy di tànn yomb yomb diine yi, dafaa dem ba yóbbu nit ki ci kéefar. Mooy lu la arrangé wul ci ngir mi nga daw jële ko ca ngir male. Su ko defee ci ngirum Malik, Cheikhul Khalil mi ma tudd ci téere yi ci gën a siiw la, dana ki yeyoo fase mooy jëkkër. Ñu ne ko moom kese, mu ne wala boog ku mu wutal, muy wakiil, wala boog xaakim, mooy juge bi ci lislaam, imam bi mën naa tas sëy. Ku ñu wuutal nga ne ko kat man mii sama rakk ji bés bu ne la fase naa la, fase ma tàbbi na. Tey nit bu ko waxee soxnaam, toog ak soxnaam ne ko sama rakk ji na nga ko déggal ndax bis bu ne fase naa la, fase mi tàbbi na, neexalal sa rakk ji de.
Mooy li tubaab yi tuddee procuré, jël kenn jox ko sa kàddu.
Merci beaucoup, jox ko sa kàddu. Fekk nangu woo kàddu ga ba ndaw sa dégg ne nangu nga kàddu ga, bés bu fasee pase ma tàbbi na. Amul sant ma la ko woon ak nangam. Teela la wax soxna sa ne ko santatuma ko ko. Santatuma ko ko bokkul ak santuma la ko. Su boobaa folli nga ko, charia d'accord. Waaye fekk yaa ngi koy fal, bu pasee pase ma day tàbbi. Wala boog juge bi moom moo ñëw, comme ndaw si ñëw ne sama jëkkër dundalatuma, joxatuma ma dëkk, woddatuma. Juge bi ne sa soxna ñëw na kalaame la. Bu dee foofu ci lislaam imam bi la ñuy jëli, imaamu raati bu jàkka ji mooy ñëw taxaw taxawaay bi ba keroog ñuy am nag état islamique bu taxaw, ñuy fal juge buy àtti. Mais ilaa yawmina hada imaamu jàkka ja jàng fiq moom mooy taxaw, wala mën a àtte charia moom mooy taxaw woo waa ji, wala ka maye woon sëy ba muy imaam ja, woo waa ji ne ko sa soxna ñëw na fi nee na dëkkalatoo ko, woddatoo ko, dundalatoo ko. Léegi nag bis ni ki tey jox nañ la àpp tel, na nga respecté loolu, lu ko mooy danaa jël dogal tas sëy bi. Imaam am na ci sañ-sañ bu boobaa. Mais nag ci kaw àpp nekku da ngay ñëw rek ñu wax la rek nga tas sëy bi. Dégg naa fan yi ku koy waxaat naan imaam bi bu ñëwee ñu wax ko mën na tas sëy bi, mais à condition àpp.
Mu am àpp.
Àpp da ngay may waa ji délai. Ne ko kat ñëw nañ, ah ku ñëw rek wax la bees léegi ndaw si ñëw wax la nga tas sëy bi, maara day taali, est-ce que li mu wax dëgg la? Waa ji woo la tamit lay càmbaroo mayoo délai nga tas sëy bi.
Te délai ba da nga ci amaale sens mën a gëstuwaale.
Mën a gëstuwaale.
Waaw, li ci xew yëpp.
Xam li nekk ci biir mbir mi. Su ko defee waa ji boo ko joxee délai mu respecté ko, nga xam ne kat ndaw si la waaj a wax loolu la ñuy jàpp ndax respecté na délai bi. Bu ko respecté wu nag nga xam ne dafa sàgganee jabaram. Te arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Imaamu Malik madhabam dañuy wax ne nag dundal koog woddu koog loolu yëpp daf cay duggaale.
Ci duggaale.
Beneen bi mooy jëkkër.
Mën na tànn loo jabaram, mooy taxiir, wala mu moom loo ko faseem, muy tamlik, wala ba tey tamit mu wakkiil ko comme na mu wakkiilee rakkam ja, muy tawkiil. Man nga ne ndaw si bés bu la neexee fasel sa bopp. Yoon kii lu muy wax nii, sharia ne ak li muy wax xam naa ko, bàyyi leen ko rek. Ndaw sa xëy mere ne naa fi mu toll nii nag sëy bi moom doyal naa ci sëkk, maa ngi ñibbi. Amatul fase wu ma la de. Yaa ko waxoon ne ko sëy bi jox naa la baatu heure boo demee ba yëg ne maa ngi lay lor, demal nga ñibbi. Wala heure boo demee ba yëg ne maa ngi lay lor, fasel sa bopp. Su boobaa kooku tawkiil lay dugg. Beneen bi tamlik bi ma tudd, léeg-léeg boo demee ci yeneen téere yi dañuy tudd ñoom def ko ñeent baat, muy tawkiil, tafwiid, tamlik, taxiir. Mais ña bi ci gën a am solo mooy tamlik, ku ñu moom loo fase. Danaa ci ñëw ci ku ñu moom loo fase, teel ma baat boobu. Beneen bi mooy jublu fase. Da ngay jubloo fase, muy lafzu sarix, wala boo kinaaya bi nga wax muy dàkkantal. Xas jublu gi, da ngay jubloo fase. Nekk ko da nga toog rek nelaw ba nelaw yi neex comme caameen bu reer ba suur rek, tëdd yi nelaw ne soxna si fase naa la ci biiri nelaw. Xasd ñëwul. Mais xasd mooy nga jubloo fase ndaw si ci direct wala indirect. Indirect nag mooy kinaaya, mooy dàkkantal. Waxoon ndaw si fase naa la gaa ci tudd baatu fase, waaye nag am na neneen noo ko waxee. Neneen noo ko waxee nag dafa am baat yoo xam ne boo ko tuddee ci dàkkantal, waxuma benn sëy bu tas, mais ñett yu tas lay doon.
Maanaam day tas ñetti yoon.
Ñett tas lay doon. Ma taxaw foofu ndax c'est important. Borom risaala dafa wax ni wa man qaala li zawjatihi anti taaliqun albattata fa hiya salaasatun. Képp ku wax soxnaam ne ko fase naa la pase mu dog, yamoo ci fase naa la mais danga caa teg dog, nee na loolu ñett fase la. Ñu ne ko amee xanaa ndaw suñ la jébbalut, mu ne moo xam jébbal nañ la ko wala jébbaluñ la ko. Daxala biha am lam yadxul. Wa in qaala nag bariyatun aw xaliyatun aw xaraamun aw xabluki ala xaaribiki fa hiya thalaathatun. Mais nag fi llati daxala biha wa yunawwa fi llati lam yadxul biha. Boo waxee sa soxna ne ko yow de ku denc man nga, bariyatun, wala nga ne ko yow de xaliyatun ku wéet nga, ah yaa koy wéttali.
Comme genre libre nga.
Libre nga, xaliyatun. Léegi daal yow yaay sa kilifa bopp, libre nga, xaliyatun ku wéet nga. Ah yaa ko yilifoon mu nekk kilifaam nga koy wéttali. Hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Nga xëy ne ko xaliyatun. Sharia dëgg ci baat, dëgg ci tànk. Ne la loolu tamit ñett fase la. Bu fekkee ne ndaw si jot ngaa ànd ak moom. Wala nga ne ndaw si daal xaraam nga ma, bokk la nga ne ko mel nga ne sama ndey de, zihaar la. Waaye nga ne ndaw si daal bis ni ki tey xaraam nga ma yow lii. Wala nga ne ko sa buum mi ngi ci sa joggare, xablu ko ala xaaribik. Mooy li ma dégg firikat ba weddi ne boo ne sa jabar may naa la sa baat, loolu ana kan moo wax sëy bu tas la wala ñu naan ñett la. Xabluki ala xaaribiki li muy tekki, xabluki ala xaaribiki mooy sa buum mi ngi ci sa joggare. Loolu ci dàkkantal yi nga xam ne la sariix la. Dafa am kinaaya sariix, am kinaaya xafiya, wala léeg-léeg ñu tuddee ko kinaaya zahira wala kinaaya xafiya, wala sariix, wala ñu ne xayru sariix. Bu leer naññi, bu desee leer ak bu ne fàng. Dama ne ab talaaq muy lafzu talaaq mi ngi mel ne nga ne buur dee na. Pour kii dégg wolof, mooy lafzu talaaq. Boo ne buur dee na amul laajte luy dee, ñépp a ko xam. Mooy fase naa la, mooy lafzu talaaq. Kinaaya nag boo xam ne sariix la, mooy nga ne buur wàññeeku na. Ku dégg wolof dana ne ah buur wàññeeku na de, kon kañ lañ koy denc? Duñ ne buur wàññeeku na, ñu ne dafa daanu, nguuram dafa daanu. Dañ naan moo kii déggul wolof di. Loolu moom lay firee kinaaya boo xam ne zaahira la. Kinaaya xafiya nag mooy buur saay na. Buur saay na nag moom mën naa am ñu bari ñu déggul luy saay na. Léegi nag mu des ñu leeral ko. Kon lafzu talaaq kenn du ko leeral, leer na nañ.
Wala nelaw na.
Wala nelaw na. Merci. Kinaaya muy dàkkantalu fase bu feeñ kenn du ko leeral.
Lu dul ñu laaj la lan nga jublu bu fekkee ndaw si mos naa sëy. Soo ne sa jabar fase naa la pase mu dog, ci madhabu Maalik gaa kinaaya lañ koy tuddee, mais kinaaya bu ne fàng la, mooy mel na nga ne buur deena. Bokk la nga tudd baatu finaaya wala nga ne kon anti battatun, baatu batta nga tudd, tuddoo sax fase. Dañ koy tuddee dàkkantal bu fës bu feeñ. Loolu waxuma la mu nekk benn fase, mais ñett fase lay doon. Léeg-léeg nga tudd nag ñett fase ci benn baat boo tudd, am firikat bu ne la loolu wérul, ndax benn buum munoo koo dog ñett dagg. Boo daggee xel, gis nga jëfandikoo xel ni mbonee. Xam nga boo jëlee buum dagg ko rek dagg na, amul ñett dagg. Buum kay mën nga ko dagg ñett dagg, bu dee xel la ngay jëfandikoo. Mais baatu bëtta boo ko waxee sa soxna, ñett fase yu tàbbi la. Te loolu texte yi wér ñoo ci ñëw. Ali ibn Abi Talib dafa wax ni xaliyatun alxaliyatu walbariyatu walbattatu walbainu walxaraamu salaasan laa taxillu lahu xata tankiha zawjan gayrahu. Xadis boobu Daarul Qutni moo ko solo. Képp ku wax sa soxna ne ko ku wéet nga, comme li ma wax ni na la risaala wax. Xam nga léeg-léeg ñenn ñi dañoo am problème nga tudd risaala wala muqaddima wala Ibnu Rushdi wala nga tudd Cheikhul Khalil, dañ naan la loolu waxu nit ñi la, waxu nit la.
De fekk na ñoom dañ ko sukkandiku ci xadis li ñuy jël.
Wax kay.
Nga ko laal, loolu la ñuy faral.
Te fekk ñooñu nekkul dañuy dem di nduggi, mais dañoo togg tegal la. Mais duñ la wax ku togg tegal la nag lekk la war, nekku fa nga naan ko fan nga ko nduggee ji. Fan nga ko nduggee ji, yow dañ la togg tegal la.
Pour jëkkanteeg temps bi, xam naa ni li dañu war a am benn série boo xamante ni bii dañ ko war a def ci passé, di ko jàng, parce que nit ñi toll nañ foofu quand même nag.
Dëgg la.
Pour ñu jàng passé. Parce que li tax borom téere yi def ko ay bunt, di ko jàngale, nit ñi war nañ ko xam, parce que maadaama ñi ngi sëy, maadaama war nañu jàngal nit ñi passé.
Dëgg la.
Dinañ jàngal nit ñu yor, mais duñ leen jàngal wàcc. Parce que man dafa am bokk si may wax, damay faral di wax ma ni nit ki balaa moo wax dara lu jëm ci wàllu passé, na dem consulter boroom xam-xam ba pare.
C'est important.
Donc Mu wax ko nu mu ko war a fase, parce que yooyu dafay am solo.
wax ko nu mu war a fase.
Léegi nag ñu ñëw ci directement ci masala bi nga xamante ne bi moo lëmbe, nga xamante ne bi moo indi nit ñi xaw a jaxasoo noonu tuuti, pour ñu mën ko jëriñoo jëkkanteeg temps bi.
Waaw, bu ñu ñëwee directement ci masala mi, donte yi ma junj yëpp, comme ni nga wax, temps bu yaatoo yaatu lay laaj pour leeral ko. Mais jàngkat bi danañ ko yabar rek tuddal ko ay cëslaay ak ay delluwaay yoo xam ne mën na fa dellu pour mën a àtte li nga xam ne moom la ñu junju wala moom la ñu wax. Mais bu ñu delloo ci masalam ku ne sa soxna boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, ku ko dugal ci biir almumallaka juumul, mooy ku ñu moom loo fase.
Juumul.
Déedéet. Ku ko dugal ci biir kinaaya juum nga. Wala boog ñu ne la yow ban kinaaya nga bëgg a wax. Dafa am kinaayatu sarix ak xayru sarix, kinaaya bu leer ak bu leerul. Mais madhabu Shaafi ñoom indiwuñ loolu. Sunna nag moo indi yenn yi ak yi nga xam ne waxu saxaaba yi la. Alxuraan indiwul xaliya, indiwul bariya, indiwul xabluki ala xaaribiki, indiwul anti xaraam yooyu noonu. Mais borom xam-xam yi nga xam ne ñoom la yenent bi jàngal, muy saxaabatul kiram ak taabiina, am na yoo xam ne ñoom ñoo ko tibbee ci biir dégginu diine, atte ko. Léegi nag ku ne sa soxna boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, loolu mooy nee nga ko moom nga sa bopp, bis ni ki tey libre nga. Loolu mooy yëkkati nga fase gi, may ko ko, jox ko ko. Ci théâtre bi ma seetaan, ndaw si waa ji wax loolu soxnaam. Bi mu ko ko waxee, ndaw si dane ko danaa ñibbi. Waa ji dégg waxu dara, danaa dem suñ kër. Waa ji dégg waxu dara. Wala sama yaay wax ko ko, waa ji waxu dara. Ni nga tasee sama yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla tasee sa yaakaar, waa ji waxu dara. Bi muy jeexal mu waxati terme bu gën a garaaw, ne ko defal lu la neex. Muy isna'i ma shi'ti. Ca théâtre boobu ñu naan tas na am tasul. Waaja ba muy jeexal nee na ko defal lu la neex. Muy beneen àtte ci diine, defal lu la neex moom xabluki ala gharibiki la. Loolu mooy fi mu toll nii libre nga. Ndaw si bu demee Ca cëggal guy.
mooy yaa yor sa cëggal guy.
Merci beaucoup. Léegi nag mu mallaka ku wax sa soxna ne ko boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, loolu ku ñu moom loo fase.
Kon bu ñu doon laaj l'islam, baat boobu noonu. Baat boobu noonu ci théâtre ba. Nga xam moo indi masala bi ñu koy jàngat nii. Baat boobu ca théâtre ba, sëy ba tas na.
Tasar moo tax ma ne la tasar.
Acca léegi kon amatuñu problème mu leneen. Mais leer na naññ ni sëy ba tas na ci njàngalem l'islam.
Tas na. Te loolu Nañu dellu ci ba tey risaala rek Ibnu Abi Zaydin bu Xayrawaani. Buñ dem sax ci Cheikhul Xalil ndax dafay compliqué pour ku gëstoogul ba xóot ci. Ndax Cheikhul Xalil wax na ci ay wax. Jël na ci biir Jawaahirul Ikilil di sukkandiku ci kitaabu taxyir wa tamlik ca mudd wana. Mais loolu day yaatalaat wax. Mais nañ ñëw ci wal mumallakatu wal muxayyaratu lahuma an yaqdiya maa daamata fi l majlisi wa lahu an yunaakira al mumallakata xaasatan fi ma fawqa al waaxida wa laysa laha fi taxyiri an taqdiya illa bi thalaasi thumma la nukrata la. Wal mumallakatu, jigéen ji ñu moom loo fase, jëkkëram ne ko malaktuki nafsaki, wala mu ne ko amruki bi yaddiki, wala aw talaaquki bi yaddiki, aw anti taaliqun in shi'ti. Baat yooyu boo ko waxee sa soxna, mooy lan? Boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, charia mi ngi ciy déggee ne moom loo naa la sa bopp, muy malaktuki nafsiki. Ndax ndaw si yaa ko fi téewoon ci biir kër gi, sañu la génn te tàggu la, te tàgguwu la. Tey nag nee nga ko yow moom fi mu toll nii, piccam moom boppam, garab gu ko neex na naaw dal. Mooy moom loo naa la sa bopp. Wala nga ne ko léegi laa sa mbir moom mi ngi ci sa loxo, mën naa génn ci biir boobu fanaane yaa fi bàyyi sa bopp. Amruki bi yeddiki. Wala nga ne ko léegi sa fase mi ngi ci sa loxo, tudd na baatu fase, waxoo ko ne ko fase naa la ga, waaye danga ne ko sa fase mi ngi ci sa loxo. Mu ne beneen bi mooy ku ñu tànnloo. Ku ñu tànnloo mooy borom këram ne ko tànn ma wala nga tànn sa bopp. Ixtaari nii aw ixtaari nafsaki. Tànn ma wala nga tànn sa bopp. Aw ixtaari talqatan aw talqatayn. Wala nga tànn benn fase wala nga tànn ñaari fase. Ku ñu tànnloo, Sayyidatuna Aïcha mi ngi ciy nettali Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu leen tànnloo. Xadis ba, Aïcha dafa wax ne keroog bi Yàlla wàccee laay ja ca sóoratul Ahzaab, ne nag bis naa ne léegi jigéen ñi wuti nañu àdduna. Topp takkaayeeg sañse bi ba nar a fàtte Yàllaa ko yonentam. Yow nag avertiral say soxna. Ne leen bu fekkee takkaay yi, gànjar gi, yére yu rafet yi moo leen gënal Yàllaa ko yonentam, nañ la ko wax nga waajal leen, yeewi leen ñu ñibbi ci jekk. Waaye bu dee man ak yow maa leen gënal gànjaru àdduna, nañ ko leeral tamit nga téye leen. Yonent bi woo Sayyidatuna Aïcha ne ko ah, am na mbir mu wàcc de, danaa ci wax ak yow balaa ngaa dem nga diisoo ceeg sa baay ba xam lan la ko gisee, lan la ci wax. Mu ne loolu mu ne Yàlla dafa wàccee laaya, nee na daal bu fekkee gànjaru àdduna geeg mbirum yooyu moo ñu gënal wala Yàllaa ko yonentam moo leen gënal, bu loolu amee daal ñu tànn. Aïcha ne ko jarul may dem sama baay di ko laaj de. Man tànn naa la, tànn naa Yàlla. Tànn naa tamit kërug dëgg ga muy àllaaxira. Aïcha nee na far la ma naa wax soxna yépp wax ko. Mu ne yonent bi bi ñu waxee loolu teguñu ca dara. Mooy ku ñu tànnloo. Ku ñu tànnloo, loolu mooy ku ñu tànnloo ci diine. Bu fekkee da nga tànn sa borom kër, ne ko tànn naa la, du fase, dara waru ci.
Dara waru ci.
Wala léegi nga tànn sa bopp. Wala boo nga tànn fase, mu ne la tànnal fase, nga tànn fase. Ñu ne lahuma an yaqdiya ma daamata fil majlisi. Ki nga xam ne dañ ko tànnloo fase. Comme ndaw si la ko borom këram wax ne ko boo fanaane yaa fi bàyyi sa bopp. Ci jataay bi. Ci jataay bi.
Fañ doon waxantee
Fañ doon waxantee loolu. Weddante ak wéralante mën na faa am. Weddante ak wéralante mën na faa am. Ndaw si mën na ne ki moom loo soxnaam fase, soxna si mën naa nangu fase bi ne ñett la. Àttee ko ne ñett fase naa sama bopp, ñett fase. Waa ji mën naa miim ne ko benn laa la fase. Waa ji mën naa miim ne ko benn laa la fase. Waa ji bu miimee ne ko benn fase laa la fase, charia dafa ne waa ji am nga dëgg, mën nañ laa nangul benn fase. Waaye ki ne soxnaam boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, ndaw si nangu.
Te loolu foog mu ñu ngi ci benn Waaw, taxal.
Ñu ngi ci jataay bi toog. Tàqali koo amagul, maalam yatafaaraxa.
Comme ñeneen téléphone te fekk ligne bi daggagul ba ndaw si dem.
Ba ndaw si dem.
Waaw.
Merci beaucoup. Bu dee ci téléphone la. Ndaw si dégg ne moom ñett fase la, waa ji miimu ko. Ndaw si waa ji ne ko yaa fi bàyyi sa bopp, ba fanaane yaa fi bàyyi sa bopp, ndaw si ñibbi. Jàpp ne man daf maa fase ñett fase. Waaja leeralul, ndaw sa leeralul, mais ndaw sa la mu wax, la mu jàpp la yóbbaale. Waaja miim rëcc na ko.
Ndax jotaay ba jege nañ ci.
Jataay ba jege nañ ci. Mais ci jataay bi mën na miim ne du ñett fase, benn la.
Mais weranteetu ñu passé, léegi dañuy werante ñaata la.
Xam nga ci jataay bi bu miimee li mu wax ne du fase, xam nga nu ko sariya yi àtte? Ñett fase la koy àtte.
Est-ce que maanaam bu nee du fase rek?
Boo ne sa soxna boo fi fanaane yaa fi bàyyi sa bopp. Wax jooju nga wax ko, nga xam ne yaa ko moom loo fase, ndaw si ne la danaa dem. Ñu ne la mais saa waay, lan nga jublu ci wax jooju nga wax? Xam nga laaj gi foofu ñu bari dañuy jaawale teg ne dañuy laaj pour naan ko ndax fase la am déet.
Déedéet.
Bokk la nga ne ndaw si meroo, nga ne ko demal nga ñibbi. Meroo ne ko demal nga ñibbi. Wala nga mer ne ko demal seen kër. Wala meroo ne ko demal seen kër. Gis nga boo meree, loolu yëpp ay texte la yu wér. Maa ngi tiim ni naylu lawtaar, waxtu wee matul ma indi la xadiis bi. Sarx muntaxal laxbaar. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam fase na jigéen ci pasen moo xam ni dafa wax ndaw sa, ndaw sa dafa wax ak moom kàddu gi ñagas. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dellul seen kër. Demal nga toog seen kër. Mu nekk passé. Am keneen koo xam ne dafa toog daal, am lu ñu discuter wax, am luñ ko wax ci soxnaam yooyu. Mel ne daal dafa feebar façon boobu pour nga mën ko dégg. Mu ne ndaw sa, mu ne ki ko wax loolu, mais lan laay def? Mu ne ko ah, yebal ko rek mu dem seen kër toog. Mu woo soxna si ne ko demal seen kër nga toog fa. Du fee, du xuloo, du dara. Loolu nekkul fase, dafa dem jëliwaat soxnaam. Fuqahaa yi ne ku mer ne sa soxna demal seen kër, sëy ba tas na. Mais bu fekkee meroo nga ne ko demal seen kër, dañ naan la loo ci jublu. Sëy ba tasul. Léegi nag ki wax soxnaam wax jooju noonu la ñëw, ñu ne la mais yow da nga wax sa soxna ne ko boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, bokkul ak demal seen kër nga toog fa de. Bu ñu jaawale yu bokkul, bu ñu jaawale new ak kew.
Bokkuñu de.
Du benn de.
Xet gi sax bokkul.
Déedéet, buñ ko jaawale, gaa yi ne dañoo bëgg a jaawale new ak kew. Ki ne soxnaam boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, mooy pare naa ci yow, yaay sa kilifa bopp. Xam nga tey bu la Youssou Ndour waxoon ne la Mor Thiam boo nekkee RFM yaa fi bàyyi sa bopp, lu muy tekki?
Ah, mooy dàq naa la.
Boo waxee sa mbindaan ma la ca kër ga boo fi fanaanee yaa fi bàyyi sa bopp, wala boo liggéey yaa fi liggéeyal sa bopp, lu muy tekki?
Mooy dàq naa la.
Léegi nga wax ko sa soxna, ñu ne du fase, dañ lay laaj.
Ah, mën naa boo toogee ci kër gi ba weer wi dee maanaam doo fa yeeku de.
Buñ la fayul yaa perte. Léegi tamit waa ji bu miimee ne du fase, bu waxee wax jooju, sharia nee na dañ koy def mu nekk ñett fase. Mu ne moo tax mu ne falaw qaala lam arid talaaqan, lam urid talaaqan fa innahu yaqa'u thalaatha.
Léegi kon li ma bëgg a wax, li ma bëgg a ñu préciser ko foofu mooy que ni oustaz, ki wax soxnaam ne ko boo fi fanaanee yaa fi sa bàyyi sa bopp ci kaw mer. Moment boobu mu toogee noonu wax loolu rek, parce que mi dugg na déjà.
Tàbbi na.
Léegi li ñuy werante mooy bu ndaw si jëlee yëfam, benn la ndaw si am wala ñett lay jël?
Ok, ndaw si benn la am.
Mais kon weranteetul passé bi.
Déedéet.
Alhamdulilah.
Mais boo ko tànnloo nag, ndaw si ñëw ne man fi mu toll nii tànn naa la. Ah, sariya day xoolaat tànn naa la gi. Aïcha bi mu waxee yenent bi tànn naa la, foofu ñu ne dara na amu ca. Wala boog ndaw si tànn lim. Bu tànnee lim ne tànn naa benn fase wala ñaar wala ñett. Wala mu ne tànn naa sama bopp. Yooyu am. Ndaw si bu tànnee boppam, mënatu la wax ne benn fase laa ci jublu woon wala ñaar. Ñett fase la. Mënu la miim bu tànnee boppam. Mais nag ci tànn loo gi mën na tànn fase. Waa ji daf ko waxoon ne ko tànnal benn fase wala ñaar wala ñett. Ndaw si ne tànn naa ñaar. Wala mu ne tànn naa benn. Wala mu ne tànn naa ñett.
Su tànnee benn, dese na ko ñaar.
Dese na ko.
Su tànnee ñaar, dese na ko benn.
Bu tànnee ñett tapit yam na fa. Moo tax mu ne walaysa laha fi taxyir an taqdiya illa bi thalaasi. Nag su ma laa nukkurate la. Ndaw si bu fekkee ci tànn la, mu tànn boppam, munuñ ko àttee lu ñett. Bu tànnee boppam. Su boobaa nag mu ne su ma laa nukkurate la, waa ji mënatu la miim. Ndax yaa ne ko tànn ma wala nga tànn sa bopp, mu ne tànn naa sama bopp.
Tànn naa sama bopp.
Jeex na.
Miim amatu fa.
Miim amatu fa.
Jeex na.
Bu fekkoon danga ne ko nag tànnal, mu ne la tànn naa la. Wala nga ne ko tànnal benn fase wala ñaar, mu ne ñaar. Wala ñett. Su boobaa nag dañuy seet wax ja nan lañ koy dégg.
Léegi alhamdulilah oustaz, waxtu wi mi ngi jeex. Xam naa ni foog ma ut benn ruq boo xamante ne fii duñ ko def lu dul di ñëw di topp passé benn par benn.
C'est important.
Ba mu jàll.
C'est important.
Léegi li ma bëggoon ñu jeexale ko émission bi mooy ñun ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci wàllu diine. Est-ce que dafay ñëw rek masala ñëw ci sa kaw rek nga daw tontu ko te doo jàppal it da masala bi, consulter ci ay boroom xam-xam, parce que juge yi léeg-léeg dañuy def délibéré.
C'est important.
Dañuy def li ñuy tudd délibéré, mooy dañuy atte, dañuy layoo ba pare, ñoom ñu delluwaat gise jiwaat.
Consulté wu.
Waxtaan seen biir, càmbaraat leçon yi. Est-ce que ñun foofu waruñu faa yegg, surtout lu mel ni passé ak lu mel na miraas?
Dañ faa war a dëkk sax, waruñ faa yegg, dañ faa war a dëkk. Xam nga ci masalam xabluki ala xaaribiki, masala mi mi ngi déparé woon Irak ñëw Madinatul Munawara ci Omar ibnul Xataab, ci ko wax soxnaam ne ko, pour firi la rek loolu nga wax ne dafa war, sa buumu sëy mi ngi ci sa joggare. Omar woo waaja mu ñëw, mu wax waa Irak ya ñëwoon wax ko mbir mi. Mu ne leen wax leen ko ne nañ dajee ci aj gii di ñëw Màkkatal Mukarram. Waaja jógee Irak ñëw Màkka di wër Kaaba ga, daje fa ak Omar. Nuyu ko, Omar ne ko yaay kan? Mu ne ko man nga waxoon ne ma naa ñëw wax ak yow, ndax maa waxoon sama soxna ne ko xabluki ala xaaribiki, sa buumu sëy daal mi ngi ci sa joggare, mooy defal lu la neex ci geneen anam gi ma tuddoon.
Waaw.
Boo ne sa soxna defal lu la neex, dañ koy firee xabluki ala xaaribiki. Loolu nañ dellu yéeriwaat al muntaqa sharxu muwatta bu imam Malik bu Ibnul Xalaf al Baaji, ñeenteelu xaaj ba xëtu 9. Mi ngi firee xab Abu Moussa mi ngi firee xabluki ala xaaribiki, defal lu la neex, sa mbirang sa yaay sa kilifas bopp. Yooyu noonu ne noonu la ko firee. Bi mu waxee loolu Omar ne ko ci wor mooy borom néeg, borom tabax bii, lan nga jublu ci loolu nga xam ne moom nga wax? Mu ne ko ah, su doon ne laajewuma ko ci bërëb bii ak kaaba gii de danaa la fen, duma la wax dëgg, waaye nag tàqalikoo laa ci jublu. Yenn madhab yi jël lim ko laaj, ñu ne waa ji dañ koy laaj luñ ci jublu. Madhabu Maalik ne déedéet, tàqalikoo ga la ñuy jël. Lam ne ko tàqalikoo, te Omar ak gu gën a dégg lim wax, leeralu ko benn wala ñaar. Omar bi mu noppee lu mu ko wax dana ko tàqalikoo la. Kon léegi jeex na, demal. Loolu mooy àtte bi. Waxu ko ne ko benn fase la wala ñaar, mais tàqalikoo la wax. Te tàqalikoo mën na doon 100 fase boo ko waxee ndaw sax. Léegi nag foofu li ci mat a am bàyyi xel mooy li nga wax. Mooy gis nga waa Irak ak seen xam-xam bu rëy, fuqahaaw ya. Biñ demee ba am masala mu leen gaar, mu leen lënt, dañu yebal ndaw ci Umar ibnul Xataab ci Madinatul Munawara. Léegi yow nga bëgg a toog Sénégal gii, nga xam ne Cheikhul Hadj Malick daf daan wax ne réew mi tuuti téere fi dugg. Téere yu tuuti yooyu tuuti lañ ci jàng. Lu tuuti loolu ñu ci jàng tuuti lañ ci dégg. Tuuti loolu ñu ci dégg tuuti lañ ci jëfe. Tuuti loolu ñu ci jëfe tuutee ci sell. Tuuti boobu sell tuuti la ci Yàlla nangu. Tuuti téere fi dugg, tuuti lañ ci jàng, tuuti lañ ci dégg, tuuti lañ ci jëfe, tuutee ci sell, tuuti la ci Yàlla nangu. Waa nga nekk ci réew moomu toog bëgg a nekk nag mufti boo xam ne alim kul fannin nga. Mooy doo gàntal masala. Te nag ku gëj ci téere yi gàtt ci téere yi.
Lu leer la, lu leer la.
Ku gëj ci téere yi gàtt ci téere yi. Téere yi dama wax ne dangay sëgg ñaq sonn, siggi sangu solu dem wax ak nit ñi. Sëgg sonn, siggi sangu solu dem wax ak nit ñi. Moo ne loolu mooy téere yi. Waaye maa gëj ci téere yi. Mën nañoo gaar ku ne ci nun gaaf la. Mooy dëkkee émission ki conférence ak ki gàmmu te gëj ci téere yi. Bëgg a dëkkee wax xam-xam mënu la ne.
Déedéet, déedéet. Foog ngay retiré wu di càmbar.
Ku nal sa limon ba ndox ma jeex, booy nalati ndox du génn.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Kuy wax li nga jàngoon ba li nga jàngoon jeex, wax sa xel a ci des. Te Sénégal léegi dafa bari wax sa xel. Mooy masala day ñëw nga toog wax, da nga gis ku wax ba jeexal du ne qaala Allahu, du ne qaala rasulullahi, du ne qaala saxaabatul kiram sàngam wala ulama sàngam, waaye lii lañ wax lii la. Te li gën a garaaw mooy toog ne yaa ngi ubbee masala muñ la indil nga tontu. Boo demee Ndar ca daara ja, buñ indiwaan masala dañ daan wax ne nañu bàyyi bañ julli tàkkusaan. Nañ bàyyi bañ julli tàkkusaan. Ci diggante ba laajkat ba laajeeg bañ jullee tàkkusaan, boroom xam-xam ya dajaloo nañ partagé wu masala mi. Ku ne ubbi say kàggu, ñu xool lañ ca wax, ñu soog di ko àtte.
Macha Allah.
Waaye toog ñu indil la masala, xoolal lu gën a garaaw nga toog ci Sénégal ñu lay dégg. Sëy bu tas tasar, nga ne loolu du sëy bu tas. Wala lu gën a garaaw nga toog naan boo ne sa soxna fase naa la 100 yoon, benn fase rek lañ koy jàppee.
Ay njuumte yu bari la.
Omar ibn Abdul Aziz boo demee ci Al Muntaqa dafa wax ni dafa am ku mu laaj ne ko waa lan ngeen wax ci fase goo xam ni dañu wax ne passé mi batta la. Mu ne ko ah loolu de passé mu dog la, ñett fase la. Omar ne ko su fekkoon ne de baatu batta fase dafa nekk 1000, mu ne boo ne sa soxna batta dara desatu ca.
Fase bu nekkoon 1000, boo ne sa soxna batta, dara desatu ca. Te loolu li koy firndeel, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, Nasaa yi moo nettali jëlee ci Mahmoud Ibnu Lubayt, mu ne yenent bi dafa am jenn waa ju ñëw ne ko: dama fase sama soxna ñett fase, salaasa tatliqaatin jamian. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mer ne ko: yalabu bi kitaabillah wa ana bayna adhurikum. Jenn waay mer jug ne da koy rey, ndax da ngeen di foyee téere Yàlla bi fekk maa ngi ci seen kanam. Xaafis Ibnul Xajar ca Buluuxul Maraam nee na xadis bu wér la. Ibnu Kasir nee na xadis bu wér la.
Macha Allah.
Kon ku mer ne fase naa sama soxna 1000 yoon, dem ci gaay yi ñu ne la waaw, loolu benn fase rek lañ koy jàppee, ndax nañu la.
Tabaarakallah, macha Allah, oustaz, ñu ngi lu lem neex na waaye du jiw. Xam naa incha Allah, comme ni ma ko waxee, dinañu jekki-jekki di la jël ci yenn yi. Di topp talaaq bi nii.
Dafa am solo.
Bunt par bunt, dars par dars, incha Allah, pour ñu di ko jël. Même bu ñu koy jël di ko seetal yéen ñu koy def, parce que li ñu war dañ koo xam.
Dëgg la.
Macha Allah, yal na Yàlla fay yiw. Ñu ngi bég bu baax incha Allah, di jégglu ci xaabaabal ji, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu tawfiq ba ñu dajaat ci yeneen jotaay incha Allah. Mu nekkoon seen émission njàngaleem diine, ci xarala gi sëñ Saliou Dem moo ci nekkoon. Ñu dalaloon suñu mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Yal na Yàlla def tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu.
Publicité.